Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlooti seen ànd ak ñun TFM, di leen dalal jàmm ci seen ndajeem xibaar. Maa ngi ànd ak soxna Mame Fatou Ndoye ci wàllu actualité bi, waaye it sport gi. Mame Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane, di nuyu ñuy seetaan.
Xibaar yi, mbokk yi, dina ci bokk nguur ak Sénégal gi nga xamante ni daanaka banque teg Pierre da Silva gi gu ko raw ca la ñu ne jamono yi 200 milliards la ñuy wër. Bokk na ca la ñu gis ne pexe njaay mu ñeel avion bii di Pointe de Sangomar. Wàllu xibaar bokk na ci Thierno Lo mi jébbal lenge Youssou Ndour ci wàllu tourisme. Moom ministre bu bees bi ñu ko dénk, ministre Youssou Ndour ne dina def kem kàttanam ba yaatal waxtaan yi ci acteurs yi ngir rek gën a dàbbali tourisme gi. Tey ci ngoon Youssou Ndour war a jot lenge yeneen di ci wàllu caada gi ci loxoy soxna Awa Ndiaye. Jamono yi ministre bi ñu dénk mbay moom Benoît Sambou jàpp na ni daal yéeneem yëpp ak mbëbët gi mooy fexe ba mbay mi dundal waa Sénégal, waaye mu fekk mu jox jumtukaay yi war baykat yi ngir consommer local gi. Wàllu xibaar it ba tey ñeel gouvernement beeku taxawaay Ali Koto Ndiaye yore ndaw ñeeg wàllum xëy daal di nangu lenge yi ci Khadim Gueye. Waxtaan wi nag mooy fexe ba lii di inadéquation ci wàllu métier meeg la fi ne ci laaj gi, maanaam demande gi, ñu daal di ko méngale. Leneen ne xibaar ñeel autoroute beeg liggéey baag na mu duggee la mbënd ca Demba Kébé, gox la bu ne ca Grand Thiaroye 4. Ñoom askan wa nag ñaawlu lu ni mel ak mbënd mañ fa dëkkee. Tàggat yaram Mame Fatou Ndoye. Gëstu tey bi ñu ngi ko jagleel nguur geeg dossier yi mu ne ci wàllu yoon ma nga fay lang, waaye faw ñu daal di ko wéyal liggéey bi ngir mu am mujjantal. Bokk na ca boomuk Malick Ba Sangalkam, Mamadou Diop ak yeneen. Am nañu ci gan njiital Amnesty Sénégal, Seydi Gassama. Ñu doore actualité bi ak Mame Fatou Ndoye. Bisimilah Mame Fatou.
Jërëjëf Alaaji Assane, ni nga ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi, mu mel ni état bi day seet fi mu ne nii lu mu feesalaate ay keesam. Looloo waral nag mu fas yéene jaay lii di Pointe de Sangomar, di avion boo xamante ni état bu Sénégal moo ko moomoon. Loolu nag ki ko xamle mooy Serigne Mbaye Thiam, moom mi yore kadduk gouvernement bi tey ci ngoon, gannaaw ba mu dajeek way taskatu xabaar yi. Nee na nag avion boobu balaa ñu ko jaay dinañ defa appel d'offre, ku ko bëgg jënd kon ñu xool ñan lañ koy jaay. Ci beneen wàll, ñi nga xam ne ñu ngi dëkk fële ca Tivaouane Peulh nee nañ ñoom bëggatuñu bokk ci communauté rurale bu Sangalkam. Looloo tax ñuy ñaan président bu bees bi di Macky Sall mu xoolaat décret bi nga xam ne mooy yore découpage administratif bi. Ñu déglu ci Alassane Niang, moom moo ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, dëkk fële ca Tivaouane Peulh, ci micro Maymouna Ndiaye ak Ibou Cissé.
Ñoo dégg tey ci rajo ñu naan ñuy laam-laamee, ñu naan sax am na benn décret bu war a génn, la ñu wax. Comme quoi que dañuy delluwaat Tivaouane Peulh, ñu koy delluwaat Sangalkam. Ñun loolu waa Tivaouane Peulh day loo xam ne bu amee day doon ci ñun njàqare gu métti métti métti. Ci ban fànn lay doon nag? Mooy bu dee Sangalkam lañ bëgg a delluwaat communauté rurale bi, jël Tivaouane Peulh delloo ko Sangalkam. Su boobaa pour nga mën a am kayit foo nga am mat, foo nga jël man ñaari oto ba ñeenti oto. Ñun ay citoyens simple lañ, amuñ droit décret génn ñu koy jéem a critiquer, mais dañuy ñaan seen autorités yi, rawatina suñu président de la république monsieur Macky Sall, nañu dimbale ba communauté rurale bi nañu ko bàyyil Tivaouane Peulh.
Kaddu yi Bakar Ndiaye, kenn ci waa Tivaouane Peulh, di sàkku ñu ne ñu tàqale leen ak communauté rurale bu Sangalkam. Wàllu xibaar mbokk yi bokk na ci soxna Mame Fatou jébalante lenge sànq diggante ministre tourisme ba woon Thierno Lo ak ki ko fa wuutu Youssou Ndour.
Balaa mooy jël nag lengem yi, moom Youssou Ndour mu xam leen ni que fi mu ne nii dafa bëgg waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy liggéey ci secteur bi ngir jëmale ko kanam. Ki teewaloon foofu nag TFM mooy Chérif Dia. Image u Amady Biagui ñu seetaan di.
Ginnaaw bi mu defee 3 at ci boppu ministère bu tourisme, Thierno Lo jébbal na lenge yi ki ko fa wuutu di Youssou Ndour.
Di dalal ministre Youssou Ndour, ma war ko jox lenge yi pour que mu doxal tourisme Sénégal. Loolu mënuma def lu rafetlu ko. Ki ñu fi indi am nañu yaakaar que ne lépp lu ñu fi defoon war na ko mën a jëmale ci kanam, parce que yàlla may na ko coefficient bi ak atu yi nga xam ne bile moom la nit war a def pour jaay tourisme. Parce que tourisme mooy soo jëlee li nga xam ne bile yor nga ko yëpp ci sa aada, yor ko ci sa nekkin, yor ko ci li nga xam ne bile ci dañ kumpa li nit ñi war a gis ci yow, da nga ko war a jël pour dem yóbbu ko jaayi ko bitim réew. Koo xam ne kii nag doon na dem ci bitim réew di jaay aada Sénégal, di jaay pexe Sénégal, di jaay xam-xamu Sénégal ba ñu ràññee ko, defe naa ni pour que mu jël secteur bu mel nii dina war a yomb ci moom.
Ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu secteur privé bi, ñoom it am yaakaar ni Youssou Ndour ñëwee ci boppu ministère bu tourisme dina gën a ubbil buntu bi secteur gën koo yokku.
Nous comptons sur vous, n'est-ce pas, pour développer ce secteur.
Ministre bi ñu dénk wàllu caada ak tourisme di Youssou Ndour dégg bu baax xalaat yi nga xamante ni moom la kim fi wuutu xalaatal ko. Youssou Ndour dalal xelu ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyandoog ca ministère ba ba pare daal di wan ni mu bëggee yor li nga xamante ni moom mooy département bi.
Ki nga xam ne que tey moom laa remplacé, dañu xaw a bokk doxalin, ndax moom dafa jóge ci secteur privé ñëw dugg ci administration bi, yore ministère du tourisme. Bi nu waxtaanee, yéene na ma, baaxee na ma ci xalaatam ak gis-gisam, wax ma aussi jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am ci place bi. Sensibilisation bi dina am solo trop ci sama liggéey, yëgoo bi dina am solo trop ci sama liggéey, dem seeti nit ñi aussi dina am solo trop ci sama liggéey par rapport ak ministère. Dem bitim réew aussi joxe fa ay garantie ci wax ak ci nekk li, ndax nit ñi il faut ñu dem seeti ji leen.
Ca passation de service ba nag yaram dawoon fa ñi nga xamante ni ñoom ñooy personnelu ministère ba daal di ñaanal ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour ngir mu daal di réussir lii di mission. Ñu jóge fa am visite guidée ca galerie ba ba pare moom Youssou Ndour daal di gunge ki nga xamante ni mooy Thierno Lo mi fi wuutu.
Mu mel ni nag ci ngoon si Youssou Ndour dina jot yeneeni lenge ci wàllu ministère bi nga xam ne moo yore caada. Ci beneen wàll, toujours ci passation service yi, kii di Khadim Gueye delloo moom ay lenge yi nga xam ne ministère fonction publique ak wàllu xëy la doon yëngu, jox ko kii di Ali Koto Ndiaye. Kooku nag di ministre bu yees, mu xamle ni ngir jeunesse bi nga xam ne ak ndaw yi nekk ci dëkk bi am liggéey, dañu war a jàng loo xam ne ëllëg dinañ ci mën a am ab xëy. Ci beneen wàll, sénégalais yi war a di consommer li nga xam ne moom la ñuy béyee ci dëkk bi, li ñu naan consommer local. Xam naa ni Alaaji Assane moom ku bëgg mboq la, ceebu jënu mboq. Donc looloo waral nag ki nga xam ne Benoît Sambou nee na pour loolu am, il faut que ñi nga xam ne ñoo yore wàllu mbay mi ñu jox leen jumtukaay yu mot ngir ñu mën di liggéey loo xam ne nit ñi dëkk ci Sénégal dinañ ko mën di jëfandikoo. Ñu déglu ko ci micro Dissa Prera ak Ababacar Camara.
Ñoo gën a gis nag mooy xëy na matériel bi nga xam ne moo war a accompagner loolu du matériel boo xam ne bu yomb la. Donc sunu devoir tey mooy ñu fexe ba matériel de production bi nga xam ne mooy améliorer rendement yi, ñu jéem a fexe ba nga xam ne ñi ci ñu koy jëfandikoo mu yomb ci ñoom. Loolu concertation la ak acteurs yi ak produit ak ñi koy defar ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci secteur bi, pour que ñu xool naka la paysan yi mu ne am ay jumtukaay pour mën a rafetal seen liggéey, mais aussi pour améliorer conditions de production yi, pour que li ñuy wax consommer sénégalais nga xam ne du nekk loo xam ne wax rek la, mais doo xam ne day nekk lu dëggu. Bon, tey moom ci njëlbeen la ñëw dajeek acteurs yi la, mais bu ñu paree ci lii, bu ñu génnee ci lii, il faut ñu toog gëstu waxtaan ak ñëpp ba nga xam ne dinañ xool difficulté yi, xool fi ñu toll ci liggéey bi, mais tamit identifier difficulté yi pour que ñu mën cee indi ay saafara.
Alaaji Assane, looloo fi gënoon fës ci wàllu actualité.
Jërëjëf Mame Fatou, du ma tontu ci tooñ gi ñeel wàllu mboq bi, dama koy baag Papis Diaw. Benoît Sambou lañ doon àndaloon ci mbébétam ñeel mbay meeg fexe ba ñuy daal di jëfandikoo li nu fi bayee. Benoît Sambou, nguur gi mu bokk di bu ministre premier ministre Abdoul Mbaye ci kilifteefal président Macky Sall, seen ndaje mu njëkk amal nañ ko conseil des ministres alxamis ji nu génn. Bokk na ca mbébét ya wër ko 200 milliards, waaye fas na noo yéene nguur gi na bu daa dundee ñu wàññi ko bu baax, train de vie de l'État, waaye it wàllu ko dossier yi ñeel audit état des lieux ñu daal di ko baral. Loolee ne ndigal tukkee ci président Macky Sall jëm ci premier ministre Abdoul Mbaye. Fatou Bintou Konté, Adama Gueye.
Conseil des ministres bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement Macky Sall ñu jël ci ay mesures yu bëree bëri. Kii di nga xam ne moom mooy chef de l'État bi nag, lam ci bëgg mooy ñu gérer bu baax li nga xam ne moom mooy alalu réew mi.
Premier ministre, ñu def li ñuy wax état des lieux finances publiques. Am na déjà ministre de l'économie et des finances lu mu ñu ci wax ci conseil des ministres bi, mais waxu ndëgëniku la di xaar mu def état des lieux bi yëpp. Ñu seet aussi alalu réew mi, mooy ci ay tabax, mooy ci ay oto, mooy ci ay mobilier ak lu mën a doon. Ñu def état des lieux bi moom tamit.
Ba tax ne sax ki nga xam ne moom mooy élimaanu jëwriñ gi di Abdoul Mbaye, moom nee na bu sañoon moom ak i collaborateur am seeni train de vie dañ koy wàññi bu baax a baax a baax ngir sénégalais yi mën cee bénéficier wu.
Ci avion sooy tukki dafa am première classe, classe affaires ak classe économique. Membre gouvernement bi ak autorité bu mu mën a doon ci Sénégal, dañu wax ne léegi dootul voyager première classe.
Mission yi ñu def bitim réew tamit dañ koy wàññi, wàññi bés yi, wàññi ñi ci war a dem. Te loo xam ne lii ambassadeur mën na faa toogal benn ministre, ambassadeur dem toogal fi ministre bi au lieu kooku di tukki pour loolu. Li nga xam ne tamit mooy oto yi nguur gi am, danañ ko def recensement bi yépp, te ku ci yore oto te waroo ko yore, su boobaa danga ko delloo. Danañu def aussi locaux yi nga xam ne moom la nguur gi di louer, te kuñ ci loueel logement te fekk amoo ci droit, yoon mayu la ko, li jaadu comme réew mi dafa soxla xaalis mooy contrat yooyu ñu résilier ko. Danañu def aussi recensement immeuble, bâtiment yi nga xam ne yépp état bi moom moo ko moom, ñu seet ñan ñoo fa nekk, seet ndax ñu ngi koy occuper ci ay conditions yu régulières. Danañu def aussi l'inventaire immeuble état, bâtiment yi mu am yépp nga xam ne dañ koo jaay ci noo xam ne waruñu ko woon a jaayee noonu.
Ay décret yu bari ñu signé woon ko ci campagne électorale bi day kii di maître Abdoulaye Wade moo ko defoon, moom mi Macky Sall ba mu ñëwee da koo dindi ba mu set wicc. Li nga xam ne sax moom mooy découpage administratif collectivité locale yi moom da koo dindi ngir mën a rétablir ñi nga xam ne ñoom ñooy conseils locaux yi ci seen mandat bi nga xamee dañ leen éliroon en mars 2009. Jamono ji nag nguurub Sénégal nekk na ci jafe-jafe yu metti ci wàllum koppar. Autorité yi nag fi mu toll nii ñi ngi ci recherche 200 milliards de francs CFA pour mën a jàppale sénégalais yi ñu génn ci ndóol gi ñu nekkee.
Soxna Fatou Bintou Konté, ñu koy gërëm. Waxtaane wàllu ko coppite gi am ci nguur gi gu bees, waaye it ñenn ci parti bu PDS ak ñu nu lëngaloon seen ak nërmeelu loole indi nay jafe-jafe ci yooyee biir mbootaay politique. Bu dee PDS ñoom seen ab daanu daanaka res na ci ñoom, terewul bana fay réeroo seen biir. Naka noonu it ñenn ci mbootaay gi àndoon Bokk Yaakaar, ñoom ci wàllu tànnee fi ñeel jëwriñ, jafe-jafe ca jamono yooyu ñu am seeni réeroo yooyee mbootaay politique parti. Ay jamono yu mu amee la ci lu législative yi soreetul, du ñàkk 20 heures incontournable ngeen ànd ci ak Ibrahima Kane. Ñu waxtaane leneen ñeel liggéey autoroute à péage bi ci Ndakaaru ak ni nga xamante ni noonee la laale ndox ma ca suuf mu ball wutali gox ji mel ni waa Demba Kébé, Caaroy Cap, askan wa ñaawlu ko lool jamono yi. Ibou Diouf demoon na fa ak Jafara Ba.
Yoon wi ñu sëkk ngir yombal dem bi ak dëkk bi, camion yi liggéey ci autoroute à péage jural na nag ñi yeewoo quartier Demba Kébé nekk ci Thiaroye 4 ay musiba. Fii nag ndoxu seyaan yi la ñoo dugg rek ci biir kër yi.
Ndox mi barki démb rek bi ñu commencé lii la fi am. Ndox mi dama sëkk ba mu normal, ay saret laa fee ñu sëkkal ma ko ba mu normal, ma soog a miir. Lii ñu def fii moo tax ndox mi dugg ci.
En période d'hivernage, ndox mi lu mu ñëw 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 day écoulé dem, mais ça fait presque un mois rek bi ñu commencé defar route bi ci la lépp stagné, ndox yi fees dell suñu gannaaw kër yi.
Ñii di cuub nag bokk nañ ci ni ndox mi sonal, donte nag ñu ngi siy liggéey.
Léegi amuñu tu fu ñu weere, amuñu suñu waa kër, suñu kër yi yëpp am na ndox. Loolu fu ñu lu ñu baaree tali bi fii, suñu route à péage bi moo ñu sonal ndox bi. Léegi ndox amul fu mu dem.
Ci jafe-jafe yooyee nag, ñenn ci ñi fay yeewoo ñu ngi joxe seen xalaat.
Fii mooy suñu place, fii lañ doon liggéey. Moo tax léegi dañu la ñaan rek pour ñu dimbal ñu, ñu am fu ñu liggéey quoi.
Ndax gis ngeen suñu kër yi ni mu feese. Ñu ngi ci ñaan dimbal ku ñu mën a dimbali rek nañu waa autoroute bi jàppale nañu, gouvernement bi jàppale, sonn nañu.
Soit ñu wutal ñu canalisation wala ñu trouver une solution, parce que lii ça ne peut pas continuer. Nous sommes presque à 2 mois, 3 mois de l'hivernage. Buñ fi apporté wul kii, xam naa ni kooku du ñu exclure ñu sax ñu def marche. Kooku moom je le dis haut et fort.
Bureau autoroute à péage bu Pikine te mu nekk ci Camp Thiaroye bugguñu yee yàbbi ci mbir mi. Laata nag ñi yor liggéey boobee indi ci ay saafara, ñi fa yeewoo war a yokk muñ tey wey di ŋàcc.
Ñu waxtaane FIARA bi yitte lépp lu tukkee ci mbay mi, càmm gi naka noonu. 13e édition bi ubbi na Ndakaaru. Ñu bari ci ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi seqoon ko, waa doomu Sénégal ñu fare bitim réew it naka noonu, ndax jëla jëm ci wàllu wecc konte waaye gën a rataxal diggante yi muy jëflante Afrique sowu jant. Nafissatou Sylla nga fa woon ak Ababacar Camara.
FIARA di foire internationale mbay mi ak wàllum càmm gi du fësal produit sénégalais yi kese. Doomu Afrique yi tamit dañu ciy ñëw, ndax ngir ñoom occasion la ngir ñu mën a wane seen dëkk.
Pour apporter le pain tissé appelé façon.
Dañu indi ay pagne tissé lu ci mel ni façon d'enfani ak ay batik, ay produits artisanaux, ay chemise ak i robe comme yére bi ma sol sax.
On fait aussi des boubous que vous voyez.
J'apporte toujours la vanille.
Damay indi toujours ay panier yu ñu ràbb, ay produits en cuir ak ay cuuraay.
Artisanaux de cuir.
Man nag ay cliché lay jaay, jëlee ko sama dëkk, mu di yàpp boo xam ne dañ koy weer ba pare lakk ko.
Li ko dalee Niger ba Burkina Faso, seeni produits yu ñuy exposé, Sénégalais yi taamu nañ ko loolu. Mu am sax ñi di wax ni lii intégration bu wóor la.
Bu doon suñu sago, yëf yi di gën a naat, di gën a law, jokko bi di gën a rafet. La nga nar a wuti Dubaï wala nga nar ko wuti France tugal wala nga wuti ko feneen, boo jeexee ba jeex rek war nga koo mën a am ci suñu dëkk yi. Nañ di gis ci étalage yi ay couleur pour que couleur arc-en-ciel boobu Sénégal soxla, couleur arc-en-ciel boobu Afrique soxla, couleur arc-en-ciel boobu nga xam ne tey moom la ñu nawee Afrique du Sud, mu mën a nekk ci quand même FIARA bi.
Exposants yi tamit ñoo ngi wane gaa seen dëkk, wante nag suñuy ñibbi dinañu yóbbaale lu bari lu jóge ci réew mi.
Su may ñibbi nag, damay yóbbaale cuuraayu Sénégal bu bari ngir jaay ko sama dëkk, ndax ñoom cuuraayu Sénégal bi lee moo leen gënal bu Niger.
Bu ñu ñëwee Sénégal, daañu lekk ceebu jën ba sonn. Bu ñuy dellu Burkina, dañuy yóbbaale ay dàllu tilleen ak keccax.
Du poisson sec.
Boo seetee ba seet, dafay mel ni rek ab weccoo la.
FIARA bi nag moo ngi toll ci 13eelu édition. Thème bi ñu taxawal ren mooy xarala yu bees yi ngir xarala yu bees yi jëmale ko ci lu ñuy mën a moomal suñu bopp ci wàllum lekk. Wante balaa loolu yépp, africain yi dañaa war a gën a jëfandikoo seeni produits.
Ñu yegg si mbokk yi ak yéen ci wàllu tàggat yaram. Mame Fatou Ndoye, bisimilah. Ñu dooree xam naa semi marathon bi fédération bu Sénégal ci wàllu athlétisme di organiser suba ci ngoon. Fekkoon na ñun ñuy football ak waa TFM RFM, xam naa ni ngoon nga duma mën a bokk ci boobu semi marathon.
Pourtant nag nee nañ boo footballee ba pare foog nga dem dawaat tuuti ngir li ñuy woowee décrassage daal.
Bu ko defee altine bépp bisaab bu ne ci marché bi nga jënd ko.
Donc marathon bi en fait dina baax si yow, waaye nag boo demul, en tout cas yaakaar nañ ni waa fédération sénégalaise athlétisme yaakaar nañ ni dinañu am ay nit yu bëri, ñoom ñi nga xamante ni nag def nañu 15 million ci wàllu compétition boobu ñuy waajal. Kii di Ibrahima Cissé nag moo jiite fédération sénégalaise athlétisme. Ñu déglu ko ci micro Sayar Insa Diop ak Germaine Dior.
Événement bu ñuy organiser le 14 avril à 16h, muy semi marathon international de Dakar. Ren nag dañu bëgg a population bi yëpp mën ñëw bokk ci, moo tax ñu prévoir def ci ñeenti course yoo xam ne képp ku nekk ku am wér-gu-yaram war nga mun bokk, muy 2 kilomètres 5, muy 5 kilomètres, muy 10 kilomètres ba ci semi marathon bi. Dañu bëgg nit ñi ñëw pratiquer, parce que ñun sunuy objectif, ñun fédération sénégalaise d'athlétisme, mooy soo génnee ci compétition, ñun bëgg nañu loo xam ne loolu la ñuy woowee sport ludique, nit ci mun ñëw pratiquer pour gagner en santé. Ci soo xool lu ñuy woowee valeur sport, benn mi ngi ci mooy éducation. Alors ren thème bu ñu jël ci course bi mooy jéem a jàppale benn programme USAID boo xam ne ci mbirum scolarisation xale yu jigéen ñi la.
Alaaji Assane, 20 kilomètre ak benn nag la ñuy fas yéene daw suba ci ngoon. Départ bi fële ca buntu palais présidentiel lay doon. Ci wàllu football, 11eelu journée Ligue 1 bi, Jàmbaar war a dem fële ci CFC ci stade Amadou Barry Guédiawaye, dajeek Guédiawaye Football Club bu 5 waxtu ci ngoon jotee. Fële ci stade Demba Diop nag, Duc bu 4 waxtu jotee war a dajeek CSS. 6 waxtu, USO nga xam ne moo topp ci ginnaaw Jàmbaar war a dalal Linguère. Dimanche nag, match bu neex bu am solo muy Casa Sports nga xamante ni moo jiitu ci poule B bi war a dajeek Ñaari Tali. Ñaari Tali di ñetteel ci poule B bi gannaaw ba ñu amee 5 point ñu retard ci ginnaaw Casa Sports. Ci beneen wàll football ba léegi, waaye ca bitim réew, Mame Biram Diouf nga xamante ni mi ngi joué fële ca Hanovre, doon def deuxième partie de saison bu baax, maanaam ñaareelu pàcc saison bi muy commencé ak Hanovre baaxoon na lool ba mu dugalee 10 but. Moom nag fi mu ne nii saison am jeex na, ndax démb dafa am gaañu gaañu bu am solo ci genou. Loolooy tax nag dootul mën a jouer fii ak saison bi Di jeex, ñu dellu si waat fii ci dëkk bi di wax ci yaakaar yi nga xamante ni ministre des sports bu bees bi bëgg na ko fësal ci wàllu sport, muy wàllu jumtukaay, muy wàllu moyen yi nga xamante ni war nañ ko jox discipline yu bëri yi nekk ci dëkk bi, muy wàllu football, di mel ni arène nationale bi waa lamb yi di wax. Loolu nag démb fësal na ko gannaaw ba mu jotee lenge yi ci Abdoulaye Makhtar Diop. Aziz Ndiaye moo ñu fa teewaloon.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram fas yéene na def kéemtulaay kàttanam ngir suqali lii di sport fii ci Sénégal. Ki di Malick Gakou gis ne tàggat yaram bokk na ci li mën a naatal réew mi.
Sport foo jeex na nii, li ñuy xeex mooy sport sénégalais. Buñ ko professionnaliser, dina tax ba li nga xam ne ni moom la ñuy xeex ci gouvernement bi mooy ndóol gi ak chômage des jeunes bi. Sport war na ci mën a andi ay jéego yu rafet yoo xam ne nii bu ñu ko defee dina tax ba Sénégal avancé ci domaine boobu. Gouvernement bi dina jukki lépp lu nga xam ne ni ay possibilité la pour que sport sénégalais am ay moyens yu doy pour développer infrastructure yi, tabax stade yu doy, stade yi aussi am ay pelouse yu baax, am ay équipement yu doy. Du ko defee sport bi mën a jëm kanam.
Donte kii mu wutu di Abdoulaye Makhtar Diop gis na ni yéen wi dis na loolu.
Je suis persuadé.
Tey jii bu ñu nammee tabax arène nationale, man gëm naa ne stade Demba Diop la ñu war a tànn ngir def ko fa. Ci lu jëm ci Coupe d'Afrique des Nations bi war a am ca Afrique du Sud, CAF juróomi ville lay laaj. Ci Sénégal ñun amuñu sax benn ville boo xam ne war na mën a accueillir poule ci Coupe d'Afrique. Kon ci loolu Dakar dañ fi war a def ñaari stade yoo xam ne dina mën a tax ñu accueillir compétition yi. Ndax booy xool sport bu Sénégal, du organisation moo koy indil ay jafe-jafe, waaye wàllu koppar moo ko sonal, teg ci tamit wàllu infrastructure. Kon tey jii man gëm naa ne jafe-jafe yi ñu am ci suñu sport, bu ñu ci defee koppar yi war, lépp dina jaar yoon.
On a parlé d'augmenter le budget de 1%.
Jokkalante lenge yi bokk rekk ci li gën a fes ci xew-xew bile. Ñiy yëngu ci wàllu tàggat yaram di ñaan rekk ndamu Malick Gakou ci kaw bopp ministère des sports bile.
Alaaji Assane, looloo fi gënoon fës ci wàllu tàggat yaram. Ñuy ñaanal téléspectateurs yi week-end bu neex, di joxante daje suba incha Allah ci match ba.
Incha Allah. Mame Fatou, maa ngi lay gërëm di la ñaanal yow it njeextalu ay bés bu neex, ndax nga nekk en forme dellu si altine incha Allah Télévision Futurs Médias. Ñu wéy ak mbokk yi ci xibaar yi, egsi ci gëstu bi nu jagleel état bu Sénégal bi fas yéene dossiers yi doon lang ci yoon ñu amal cag leeral, lu ci mel ni Mamadou Diop mi nu faatoon ni jamonoy manifester ci Colobane, Malick Ba ca Sangalkam ci pàttali. Loolee moo waral sunu gëstu tey bi. Dinañu dalal ci kanam tuuti Seydi Gassama bu Amnesty Sénégal. Laata moom, njàngatu Daniel Diouf.
Ay kilifa yu nekk ci biir polisu Sénégal am nañu lu leen nar a tee nelaw, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci jëwriñ yu bees yi ñu dénk kaaraange gi, kii di Mbaye Ndiaye ak Aminata Touré mi féetoo wàllu yoon. Ba ñuy jot seeni lenge, ñaari ministre yooyee fësal nañ ne danañu ubbi ay l'enquête ñeel ñaawteef yi ci biir police, ñaawteef yu takk der yi def. Bokk na ci boom gi ñu boomoon Malick Ba ca Sangalkam ak Mamadou Diop ba ab camion bu police waroon faat ko ca place de l'Obélisque ca manifestation. Lile Aminata Touré bi jiite ministère de la Justice nee na dina ci indi leeral bi war ci wàllu yoon. Naataangoom mii di Mbaye Ndiaye yore kaaraange gi nee na moom it dana doxal leeraange ba mu mot ci lépp li xewoon ci biir pàcc mu njëkk bu campagne électorale bi. Yëf yi yemul foofe, ndax Abdoulaye Tine di avocat ne woon na ci fan yee ñuy weesu dana porter plainte kii di Ousmane Ngom ak Arouna Sy bi yore commissariat central mu Ndakaaru. Li ci des mooy xaarandi ni yëf yi nar a wéyee.
Daniel, jërëjëf. Ci kanam tuuti mbokk yi, Seydi Gassama teew bu Amnesty Sénégal. Xam naa fi lekk taaxirlu gi rek ñu fàttali leen li gënoon fës ci xibaar yi. Bokk na ci lu ñeel nguur ak Sénégal gi wëri koppar jamono yi dañoo fekkul dara ci kees yi. Ñu ne 200 milliards mooy baax ci ñoom ngir soobu ci liggéey bi. Ci njëlbeen bokk na ci it lañu gis ne moo cay buntu njaayum roplaan gi di Pointe du Sangomar. Ci wàllu woowu ñu ngi waajal amel appel d'offre ngir rek ñi nga xamante ni ñoo bëgg googee roplaan, ku ca ne taxaw wane sa càkkutéef, ñu xool kanu ko ca war a jébbal ci mujjantal. Wàllu jëbalante lenge ñeel gouvernement bu bees bi bokk na ci Youssou Ndour bi nangoo lenge wàllu tourisme ca Thierno Lo suba tey jile. Fas na yéene moom ministre Youssou Ndour gën a yaatal waxtaan ci mbépp acteur ngir gën a doxal tourisme gi Sénégal. Tey ci ngoon la war a dal di nangu lenge yeneen ci loxo yeneen. Ci wàllu caada, soxna Awa Ndiaye, Benoît Sambou ministre beneen ñu dénk mbay mi moom gis na ne li war mooy baaxee jumtukaay baykat yi Sénégal ba nu mën a dundal sunum réew, consommer local gi mën a ne. Ali Koto Ndiaye nag moom la ko Khadim Gueye dénk mooy ci wàllu xëy ak ndaw ñi, ñu fexe ba adéquation am, maanaam ak méngale diggante li nu fiy jàngal ak a tàggate ndi métier li këru liggéeyukaay soxla, bu ko defee mu wàññi ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi.
Seydi Gassama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di Assane.
Ñu rafetlu teewaay gi. Lu ñuy waxtaanee tey mooy état bi. Dégg nga annonce bi, danoo fas yéene rek dossiers yi lang ci wàllu yoon, misaal gi Mamadou Diop, Malick Ba, Sangalkam, ñu daal di ci amal ak mujjantal. D'abord annonce bi, naka la leen di def yéen Amnesty?
Waaw, ñu ngi bég trop ci annonce bi. Genre annonce bi lañu doon xaar ci gouvernement bu bees bi, parce que li ñu xaar mooy rupture. Impunité, li ñuy wax impunité lawoon na ci Sénégal lool. Mën nañu wax ni que 12 ans d'impunité ci lañ jógee. Kon soxla noonu genre annonce bi, waaye tamit ñu ngi bugg ay acte nu mu gën a gaawee. Waaw, ñu ngi bëgg ay nu mu gën a gaawee. Je pense que président warul xaar mu yàgg. Dafa war a non seulement dafay annonce, mais dafa war a tamit jël ay mesures yoo xam ne, ay matuwaay yoo xam ne dina tax ba Sénégal yi gëm ne li muy wax dina ci jublu ba impunité mi nga xam ne moom la Sénégal yi daan ñaawlu ci biir réew mi mu dañ fi.
Mu gaaw waaye bu bañ a ànd ak yàkkamti, ndax yoon dafa xaw a doy waar. Bëgg mu leer am na, waaye atte ba kenn du ci loru. Également ñu moytu rek bëggi résultat tax ñu atte atte bu jaarul yoon.
Waaw, soo déggee ma wax loolu, li ma bëgg wax rek mooy ni mu waxee, ni mu joxee waa IGE ndigal pour ñu leeral lépp li nga xam ne gestion financière la, noonu la mën a tamit jox procureur wala juge yi instruction pour que ñu commencé saytu bépp cas yoo xam ne ba tey mu ngi ci tiroir bi. Ndax soo seetee depuis 2005, cas yi ku mel ni Dominique Lopi, ku mel ni Malick Ba, yooyu yëpp mu ngi ci biir tiroir bi.
Abdoulaye Wade yëngu.
Waaw, Abdoulaye Yëngu yëpp mu ngi ci biir tiroir bi. Kon ñu ngi xaar tamit pour que ñu mu def benn annonce ne jox na procureur yi ndigal pour que dossiers yooyu tamit ñu génn ko rapidement, ñu commencé ko instruire pour que dëgg mën a feeñ mu gën a gaawee.
Bu weesoo yooyee dossier, mbir yi fan la daan sooxee? Ndax faaw ñu xam fu mu daa bloqué ngir ñu mën a débloqué.
Non, mbir mi xam nga rek, procureur moom mooy maître de poursuite, te procureur ki ko ilif mooy ministère de la justice. Te xam nga ne lépp loo xam ne lu jëm ci alkaati, muy militaire, police wala gendarme, procureur pour mun leen a poursuivre dafa war a jot li ñuy wax ordre de poursuite. Mi nga xam ne ministère de justice moo koy jox procureur. Ordre de poursuite boobu nag moom la procureur daf ko daan xaar mu yàgg lool te du ko jot.
Moo daan yéex.
Mun naa jox rek benn exemple: procureur général bi fi nekkoon daf ñu newoon en 2010 que moom dafa daan bind ministère yi di leen relancer, yenn saa yi di leen wax ne feey da mu ngi bëgg a def kii prescription, waaye du jot ordre de poursuite. Su ko defee dañuy yee ay loxoom. Loolu nag ñu ngi xaar non seulement que ñu yeewi loxo procureur, waaye tamit ñu réformer code de justice militaire, ba militaires yi mun a yem ak ñëpp, dootuñu soxla procureur soxla benn ordre de poursuite. Ku defee ñaawteef mu poursuivre.
Ñu mën la topp. Xanaa dossier yi ñeel yi takk der wala woy politique yi mooy yeexee noonu, waaye ñeneen ñi moom seen dossier gaaw na, kaso yaa ngi fees dell.
Waaw, xam nga rek ba ci biir l'enquête yi, soo seetee bu baax ci événement post préélectoral yi, bi ñuy reyee policier bi Fodé Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais enquête bi dafa gaaw, dañu jàpp ay xale, torturer leen, ñu wax, ñu jàpp seen morom yëpp. Ah, xale Colobane yi presque 7, 10 personnes ñu ngi ci biir kaso. Waaye ñi rey Mamadou Diop, ah, ñi rey Ousseynou Seck, ñi rey Thiam bi nekk Kaolack ak ñeneen ak ñeneen, ba tey amul dara. Dañu wax rek on a ouvert une enquête, une information judiciaire, fa la yem. Kon y a deux poids deux mesures. Su dee alkaati la ñu rey, enquête bi dañ koy diligenté. Yenn saa ñu arrêté fa ay nit, torturer leen pour ñu wax, ñu mën a arrêté ñi nga xam ne ñoom ñooy complice yi. Waaye su dee Sénégalais ordinaire la, l'enquête bi dañ ko daal di dugg ci biir tiroir.
Dafay gaaw.
Waaw.
Justice lan moo ko sooxeel? Dafa ñàkk moyen wala dañ ko bawul mu liggéeyee moom ak boppam?
Waaw, ñàkk mooy mu ngi ci, ñàkk mooy mu ngi ci, ndax soo seetee bu baax dossier boo gis rek, juge d'instruction moo ko yore. Mun naa wax ne tey li ñu gën a soxla mooy ñu yokk cabinet d'instruction yi, fexe ba cabinet d'instruction yi gën a bëri pour que dossier bañ di traîner ci loxo juge d'instruction yi. Yokk tamit seen moyen, ndax soo demee ci tribunaux yi ci région yi, mais tribunaux yi c'est indigne, parce que tribunal dafa war a am Dafa bâtiment yi, budget juridiction yi ay 20 millions la maximum benn tribunal régional.
Déjà bâtiment yi ne rek.
Loolu mënuñ ci def liggéey boo xam ne moom la askan wi soxla. Ensuite indépendance bi, procureur, ministre de la justice moo koy ilif, maanaam président de la république. Waaw, su ko joxee ay ndigal pour mu poursuivre X, mu poursuivre ko. Su ko waxee dugal ci dossier sangam ci tiroir, mu dugal ko. Waaw.
Yéen Amnesty, Seydi Gassama, ban formule moo leen gënal? Am na ñu naan nañu dog lien bi, am ñu ne buñ ko dog waaye nañu gën a bàyyi magistrat yi am kuréel goo xam ne dañu gën a moom seen bopp. Yéen ban formule leen gënal?
Lu gënoon moo ñu dog ko. Xam nga Abdoulaye bi mu nekkee opposant, moo loolu la idée boobu la doon défendre. Nee na man bés bu ma toogee Naa fexe ba buum bi nga xam ne moom la procureur ministère de la justice yore, n'est-ce pas, dinaa ko dagg. Naa fexe ba procureur bi nekk complètement indépendant. Waaye bi mu fi toogee ci la gën a justement notre procureur ci la gën a justement maanaam exercer maanaam pouvoir bi nga xam ne moom la ko yoon jox pour mu koy joxe ndigal muy poursuivre wala bokk muy dugg mu bañ a poursuivre. Kon ñun li gënal mooy tey ñu amoon lien boobu ñu dog ko. Procureur mun a nekk indépendant, juge la boo xam ne dañ ko formé, xam na liggéeyam, ku mu war a poursuivre mu poursuivre la, ku mu war a poursuivre mu bàyyi la. Waaw, kon idéal bi tey mooy réforme boobu. Est-ce que Macky Sall dina am courage maanaam adopter réforme boobu? Loolu défi la boo xam ne ñu ngi ko koy lancé.
Courage, problème de courage wala problème d'intérêt également, est-ce que Arrangé na
Waaw. Man je pense que fu mu nekk nii il est jeune. Fu mu nekk nii dafa war a fexe ba mu dugg ci histoire du Sénégal. Waaw, su fi defee 5 ans wala 10 ans, bés bu demee ñu ne Macky Sall moo defoon jéego yi tax bi justice Sénégal nekk indépendant. Ñun foofu lañ koy xaaree. Mu jël ay réformes yoo xam ne bu mu seet intérêt boppam, jël ay réformes yoo xam ne intérêt Sénégal lay seet, fexe ba ëllëg bés bu demee bu fi justice boo xam ne kenn du fi mën a ñëwati def loo xam ne Abdoulaye Wade moom la fi def.
Mu des xëy na prévention bi, wàllu idéal dund ko sànq. Li gënoon mooy fexe ba tàggat suñu force de l'ordre yi ba nga xamante ni bu ñu dematee ci wàllu maintien de l'ordre nañu taxawee noo xam ni du sax am kuy dee ba nuy gëstu, ndax déjà même bu ñu gëstu woon ba leer, njaboot gi am tiis yi moom ñàkk na ba noppi.
Waaw, problème formation boobu problème bu réel la. Soo waxtaan ak chef police dañuy nangu ne am nañu problème formation. Ndax soo seetee waa GMI, ñooñu dañuy soxla formation dëggantaan. Loolu kon problème bu réel la. Waaye tamit prévention war nañu ko mën a def ci biir commissariat, fexe ba ku ñu fa dugal rek ñu bañ la torturer. Loolu ñun xeexoon nañu ak nguur bi fi nekkoon ba ñu créé li ñuy wax observateur des lieux de privation de liberté. Observateur boobu taxaw na, nommé nañu ko, waaye ba tey amul ay locaux. Ñu ko ay budget 20 millions mu bëgg pour mu liggéey ci saytu bépp bépp kaso ba nekk ci biir Sénégal ak 20 millions. Loolu mënul sotti. Su dee gouvernement bi bëgg na prévenir torture dëggantaan, observateur bu dafa war a yokk ay moyens yi nga xam ne moom la soxla pour liggéey. Mun a saytu bépp brigade de gendarmerie ak commissariat de police bu nekk ci biir Sénégal. Ba képp ku ñu fa dugal rek ñu bañ la teg loo xam ne yoon dafa dëppul ak yoon.
Ñu bañ rek foog ni commissariat toroxalaate rek fa war a am.
Absolument.
Ci it également waxoon nañu wàllu garde à vue gi, fexe ba assistance, teewaayu avocat bi mun a ne. Xeex bi tamit sotteegul ci wàllu.
Absolument, loolu tamit dañ ko war a seet, encourager avocats yi pour ñu dem établir ci région yi. Da nga presque avocat yëpp ñu ngi biir Dakar. Waaw, dañ leen war a encourager mesure d'accompagnement pour ñu dem ci région yi, ay Tamba, ay Kédougou, et cetera.
Seydi Gassama, TFM nga lay gërëm di la sant.
Maa ngi lay gërëm.
Di la jox ndaje 20h ci français bi incontournable. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. 20h Mamadou Ibra Kane ngeen di àndal, rawatina ñi doon am tiitaange mu baal leen seen journal, ndax direction générale bi dina ñëwaat ak yéen ci incontournable ca Antoine dina wéy ak Alassane di ko xoj muy wéy ak yéen ci grand journal RFM. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.